Réew mi. Gis ngeen ko, même ñun ñii sax dañoo am problème pour accéder ci biir, ndaxte ñu wax.
Voilà, xaw na compliqué tuuti, ah, xaw na compliqué tuuti comme ni nga ko gisee, Mohamed, parce que bon, porte bi xëy na ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci porte bi, ñoom ñoo ñu fi téye, et que pour man ñun dañuy ñëw pour def suñu liggéey. C'est vrai que Bougane ànd nag délégation, mais bon, pour man jarul xëccoo, parce que ñun information moo ñu fi indi, te information religieuse bi xamante ni Bougane Gueye Dany dafa seet Serigne Bass Abdou Khadre, mu daal di koy teeru fi nga xamante ni moom mooy résidence Khadim Rasoul. Mais gis ngeen sama ginnaaw xëccoo bu metti bi nga xamante ni moo fi am, parce que incompréhension la, parce que déjà sécurité bi, ki nga xamante ni moom mooy buntu bi, gis nga buntu bi ni mu mel, doy na waar trop. Donc Mouhamed, xam naa nag dañuy gis comme ni ngeen ko gisee. D'ailleurs bëgguñu sax au moins di ko wane, mais on est obligé quand même, parce que voilà, sécurité bi comprendre li nga xamante ni du ñàkk mooy liggéey presse. Nee na ne saalu sëñ bi dafa xat, d'accord, mais mën na bàyyi au moins presse bi dugg def seen liggéey. Donc comme seen ni ngeen ko gisee, Bougane Gueye Dany mi ngi noonu ci biir, mi ngi noonu ci biir. Comme ça voilà, ñu dañuy continuer jël li nga xamante ni moom mooy réaction yi. Ñu ngi noté présence su Kader bi nga xamante ni moom mooy chroniqueur fële ca Sen TV, mais également Moussa Niang bi nga xamante ni bokk na ci cellule de communication Bougane Gueye Dany également mi ngi ci biir. Donc xaw na tàng tuuti, xaw na am tuuti pëccaxoo, mais bon, n'empêche que voilà, dinañ jéem voilà, jéem a jël tuuti réaction. Mais également di leen fàttali ne Bougane Gueye Dany démb dafa tweeté benn tweet, am lu wax tontu ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, ba ni digée ni dina ko daal di répondre su màggalee ba ñëw. Occasion boobu nag xëy na moo tax journaliste bëgguñu ko raté, moo tax ku ci nekk rek di profité daal di koy jël. Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi taxaw ci salle bi wala ci biti sax, finalement la ñu mujj taxaw ngir jël li nga xamante ni moom mooy image yi nga xamante ni voilà, mu ñul ñàkk. En attendant, vu que matériel yi ñu yor mënuñu ñàkk bañ a jël. Bougane mi ngi noonu taxaw, Bougane a ngi noonu taxaw. Donc voilà, Bougane mi ngi noonu taxaw. Donc voilà, en tout cas gis ngeen porte bi ba léegi malheureusement amul benn changement. Gis ngeen porte bi ba léegi amul benn changement. Gis nga, voilà, gis ngeen porte bi amul changement. Gis nga xëccoo bu metti bi nga xamante ni xëccoo, même ki nga xamante ni moom mooy cellule de communication Bougane Gueye Dany, gisoo may ñu ko mu dugg, moom mooy kii. Voilà, ñu jéem a xool. Voilà, ba léegi c'est un peu compliqué quand même. Donc voilà, Bougane Gueye, voilà. Voilà, moom moo nekk ñaan.
Ci wàllu réew mi dina wax. Mais dina wax.
Li problème bi, dañu téye nit ñi, ñu duñ dugg. Nañu bàyyi ñu dugg ziare Cheikh Mouhamadul Mountakha. Président Bougane am na droit ñëw Touba ziare Cheikh Mouhamadul Mountakha. Nan ko bàyyi mu dugg ziare Serigne Mountakha. Serigne Mountakha moo ni ko ñëwal fekk ma si kër Serigne Touba gi. Ñëw na fekk si kër Serigne Touba gi. Baayam la, sëriñam la. Nanu ko bàyyi ak ñi mu àndal jóge ba Dakar ñëw siyaar si Cheikh Mouhamadul Mountakha. Loolu la ñuy wax, nañ bàyyi nit ñi.
Mais ñi wax naan dañu bëggul Bougane Gueye Dany wax, est-ce que loolu?
Buñ ko bëggul, Sëñ Touba bëgg na ko, bëgg na Serigne Touba. Ñun ñi nekk ak moom Touba bëgg nañ ko. Jeex na, nañ ko bàyyi mu dugg. Moom la ñu bëgg, moom la ñu àndal. Cheikh Mouhamadul Mountakha la ñuy siyaar si, suñu sëriñ, suñu waajur moo ñu fi indi.
D'accord, voilà, gis ngeen, bon, laaj naa ko mooy parce que dañu doon dégg ay information ni bëgguñu xëy na Bougane Gueye Dany wax, mais finalement nee na Bougane Gueye Dany dina wax, ndax voilà, dafa seet ci Seexul Xadim. Ba léegi moom mi nga xamante ni moom moo yor kàddu Gëm Sa Bopp fii ci Touba, bàyyiwuñ ko mu dugg. Cellule de communication bi moom moo ko daal di gérer, moom moo ko daal di gérer. Donc voilà, ñu continuer li nga xamante ni moom mooy direct bi. Ñu ngi fii ci résidence Khadim Rasoul, porte bi fermé nañ ko. Sans doute ñun dañuy xaar Bougane bu excès, dinañ ko jéem a tàllal suñu micro, parce que nag à travers tweet bi nga xamante ni def na ko démb, d'ailleurs ñu ngi wax ni daf ko supprimer ou pas, mais de toute façon loolu dinañ ko si wax, ndax Ousmane Sonko daf ko gaaral laa mën a wax, ndax dana ñun soxlawuñu ay opposants yi nga xamante ni dañuy commenter ci ay sac. Donc Bougane Gueye Dany def benn texte ci page Facebook am. Texte boobu nag jur na coow, moo tax Bougane Gueye Dany nekkoon tey au centre du débat. Ah, débat bi yëpp jàpp nañ ni Bougane Gueye Dany moo ko occupé woon. Finalement ñu bare bare dañuy bëgg a ñëw dégg ko micro, moom Bougane Gueye Dany mu ñëw xëy na indi ay leeral ci li ko Ousmane Sonko waxoon, ndax ñëpp xam nañ ni Bougane du wan baat. Donc voilà, ñëpp xam nañ ni Bougane Gueye Dany du wan baat. Mais Fatima, maa ngi taxaw ak sama jigéen Fatima, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ouzin, noo def? Yaa ngi ci jàmm?
Mais xëccoo bi nii, ban gis-gis nga ci am? Xëccoo bi, Bougane du dugg, autrement dit bëgguñu Bougane wax. Finalement loolu la ñuy dégg ay information suba ba léegi.
Voilà, loolu la ñuy wax, mais li ñu ci mën a wax mooy képp koo xamante ni jóge nga Dakar ñëw fii ba Touba, c'est parce que dafa am loo xam ne ñor na la, muy màggal gi nga xam ne ñëw fi nga xam ne moom moo ci dëkk bu tedd bi Touba, Gis nañ moom Bougane ba mu yegsee convoi bi nga xam ne def nañ ko. Kon loolu am na loo xamante ni moom moo ko yëkkati jëlee ko Dakar ba Touba. Léegi nag xëy na dañu ko xaarandi bu ziyaare ba pare, bu génnee dina yëkkati ay kàddu wana wax ana lan moo tax mu daal di teew fi nga xamante ni moom moo di ci dëkk bu sell bi, waaye tamit ñëw ziyaare ki nga xamante ni moom moo di sëñ bu tedd bi di Al Muntaxa. Gis nañ ni que xëccoo bi bëri woon na ci porte beeg li ni mel. Mënul ñàkk ci événement yu mel ni, parce que ñoom aussi takk der yi dafa am ay ordre yoo xam ne dañ koy jot. Ñun aussi dañuy ñëw pour daal di def suñu liggéey ca na mu waree. Kon donc li ñu ci mën a wax rek mooy li nga xamante ni moom moo ñu fiy indi, muy fexe xool lépp loo xamante ni day jàllale communication bi, waaye xool lépp loo xamante ni day defar bés bi, ñu daal di ci participer ci maanaam taxawaay bi nga xamante ne ni day nekk taxawaayu taalibe. Kon li ñu mën a wax rek mooy moment bi nañu xaarandi ki nga xamante ni moom moo di njiital Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany, comme ni ko yeneen leader yi defee boobaak léegi ba ñu nekkee ci li nga xamante ni moom mooy 18 safar. Ku ci nekk da ngay ñëw ziyaare, boo paree daal di dëpp. Bu génnee xëy na dina yëkkati ay kàddu ñeel li nga xamante ni moom moo tax mu daal di teew fi nga xamante ni moom moo di ci Touba.
Voilà, ñu ngi noté présence su Modou Fall di chroniqueur nekk foofu ca Sen TV. Xam naa duñu ko approché rek, dinañ ko jéem a xëy na laaj appréciation am ci li nga xamante ni moom mooy kaddu bi. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay di la.
Waaw, kontaan nañ ci daje bi ñuy daje fii ci Touba. Gis nañ ni mbégte bi mi ngi feeñ suba ba léegi, yaa ngi retaan.
Waaw, mais xam nga ñun ay murit lañu. Murit nag bu 18 safar tero day daal di yëg ni am na mbégte ak bànneex. Moo tax weeru safar moom ñun duñu ci am lenn loo xamante ni si lañ ciy xalaat lu dul rek am lu ñu neex. Weeru safar weeru mbégte la, weeru bànneex la. Ku ñu ci tooñ sax dañu lay baal, te dañuy fexe rek ba duñu ci tooñ kenn, oui.
Mais gis nañ taxawaay bi ci chronique yi, gis nañ saa su ne ngay attaqué régime bi nekk fii. Lan la finalement? Ndax dafa am loo doon indaale, dafa am loo téye woon indaale ko ci Sen TV wala en fait?
Non, ñun nag indaale wuñu dara, parce que tout simplement ay sénégalais nañ comme bépp sénégalais. Dañu gëm ni rek war nañu participer ci li nga xamante ne si mooy réew mi. Suñu participation nag, ñu gëm ni dara weesuwu ci yee ndaw ñi, rawatina nit ñi. Yee ndaw ñi ak nit ñi weesuwul soññi état bi, weesuwul soññi suñu président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, weesuwul soññi premier ministre. Soññe bi mooy lan? Dikk nañu ndaw ñi lu bari sa kanam, ci sama kanam, ci kanamu caméraman yi. Dikk nañu nit ñi lu bari. Ñu gis dige boobu diiru ñu ñëw ak tey demagul céng, dikkagul mbaylaar, luy bëgg a jege 5 weer. Ñu toog nag di leen soññi. Yéen ni woon xale yi daañu am liggéey, gis nañ ni xale yi ñu ngi commencé néew doole. Yéen ni woon jigéen ñi daañu am formation, gis nañ ñi defagu leen effort. Yéen ni woon dund bi dina yomb, gis nañ ni dund bi defagu leen ci effort, et cetera. Li gën a graaw nag mooy soññee bi ñi ñuy soññee, alhamdulilah, ñi ngi ñuy dégg, ndax ñu ngi def seen kemtulaay kattan pour jox ñu nopp, donte defaguñ kemtulaay kattan pour liggéeyal population bu Sénégal, waaye ñi ngi dégg, ndax boo dégloo premier ministre barki dem bi muy tontu, yaakaar naa Nga xam ni dégg nañu.
Naa ñëw si loolu.
Léegi nag ñun liñ ci jubloon rek mooy ñoom ñu dégguñu, waaye bu ñu déggee ba pare it nag nañu fexee teg seen tànk ci li nga xamante ni si mooy bëgg-bëggu sénégalais yi, góorgóorlu ci, ndax sénégalais yi loolu rek a tax ñu fal leen, te loolu rek la ñuy xaar ci.
Mais gis nañ mu gaaral Bougane ba wax waxu saak opposition yi nga xamante si ay saak la ñu nekk.
Waa mais alxam.